Dikkati naa tey jii ci Sénégal gi ñu nekk, dafa mel ni yaayay jooy doo dem moo fi am. Bés bi Le Jour naan man saa si tembe fi mbir yi toll, ndax élection présidentielle yi dina am mooy laaj bi. Yéen kaay bi naan man 2024 wóorul, ndax ñi ngi jëm ci élection yoo xam ne moom président Macky Sall bokkam wóorul, moom Khalifa Babacar Sall bokkam wóorul, moom Ousmane Sonko bokkam wóorul, moom Karim Meïssa Wade bokkam wóorul. Bu doon ci football la, bés bi Le Jour naan man boo moytul dañuy forfait. Te naan man bu leen fàtte de, parrainage bi mi ngi fi nag ngir kale yeneen ci candidat yoo xam ni saa si tembe samp nañ seen dënd ba noppi. Tribune yéene kaay ne ko fi yéen neex teg fi sa baaraam ci parrainage bi ak code électoral bi. Lii le président Macky Sall bëgg a jël nag ngir nelawal opposition bi, daal dina sarax nag ne troisième mandat maa ngi. Yéene kaay bi des média bi ne ma saa si tembe opposition bi bu nu booloowul sànku mooy dëgg. Saa si tembe ak fi mbir yi toll, Tribune yéene kaay ne ma opposition bi fi ñu war a boole seen doole xeex ko ñaar yii la, muy code électoral bi nga xam ni mi ngi éliminé fa yàllaaxu, waaye parrainage bi nga xam ni moo ngi dàqi candidat. Bu leen fàtte ni article L31 moo tax ba Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall bokkuñu ci élection. Te article L31 bii mi ngi ci code électoral bi. Te article L31 bi dafa ne képp koo xam ne daal dinañ lay tëj lu àndul ak sursis wala it lu am sursis daal di ëpp benn weer, waaye sa tëj ba daal di ànd akub amende. Tribune yéene kaay ne ma ñu tëjee la ci lii nag: sàcc wala escroquerie wala abus de confiance wala trafic bu xeetu sinébar, wala ñu tëjee la détournement ci ña nga xam ne nag ay agent yu public bi lañu, wala ñu tëjee la corruption wala trafic d'influence. Buñ la jàppee ci contrefaçon ci peine yi nga xam ni dafa laal 5 at, buñ la ci tëjee lu tollu weer tàkk nga. Tribune ne ma pareegu ma de, ña nga xam ni tëj nañ leen lu ëpp 3 weeru kaso yu àndut ak sursis, ñoom it tàkk nañ. Ña nga xam ni tëj nañ leen lu ëpp 6 weer ànd ak sursis daal dina ñuy tàkk. Te loolu nag mooy article L30, beneen article boo xam ne mi ngi caxat-caxatee ay opposant. Tribune yéene kaay ne ma mani la ñu nekk ci dëkk boo xam ni saa su ne mën nañ laa coller motif daal di lay tëj ci te opposition bi ngeen di du ngeen booloo. Buñ paree ci code électoral bi, yéene kaay bi ne mën nañu ne saraax ci parrainage, parrainage boo xam ni boo dugalee ñun la doublon da ca am. Heure bu ne mën nañ tàbbal géej benn candidature. Te lii am ci Sénégal bokkut ak li am ci yeneen dëkk yi. Lii parrainage politique lañ ko dippee. L'Indépendant yéene kaay nan man président Macky Sall ma nga ngoy ci troisième mandat bi, waaye ay ONG yu nekk fii ci déndu Afrique ña ngi koy wili pande, ña nga naan président yeneen yi Sall ngay wut ñetteel bi mandat ci réewam, ñetteel bi mandat boo xam ni yoon nangulu ko ko, te mën naa yëngal gësam guy jàmm ga ca réew ma. Ay Africains yi nekk ci ONG naan seen waa réew ca Sénégal président ba dafa bëgg des ci nguur gi, te loi ba nga xam ni moo tënk nañuy falee nanguwu ko. Ay ONG ci dénduk Afrique naan seen waa réew ay tension mën naa juddu ca réew ma bu ko président Macky Sall defee, mën naa andi sa xeexoo ci biir xeet ca réew ma, te mën naa yee fitna lu ci mel ni la amoon ca Guinée, am ca Côte d'Ivoire, am ca Togo wala it am ca Tchad. Ndax foofee la fa yeewoon fitna mooy seenu njiit dañoo respecté wul woon constitution bi. Xeexoo yooyee nga xam ne amoon na ca réew yooyee juróon yenn saa ay coup d'état militaire, daal dina fojje démocratie amoon ca réew ma teg fee ñuy xiiroo ko ŋaayoo. ONG yi nekk fii ci dénduk Afrique naan président Macky Sall ñun ñoo ànd xaatim lii, di la ñaan yow Sall ngaari lam tooro Bourguédé, bul dugg ci ndëgg sërëxug ñetteel bi mandat, ubbil nag ay concertation nationale, fexe noo dalalee sa askan di sénégalais yi, xamal leen ni nag la constitution bi wax ci réew mi daa nga ko def, mooy respecté nag ñaari mandat yi nga xam ne moom la la yoon may, boo ca noppee nga daal di dem fa yàllaaxu. Le Point yéene kaay jox kàddu Omar Sow, conseiller spécial président Macky Sall. Omar naan ñoom ñooy wax président Macky Sall di liggéey te Yeumbeul Sud ak Kër Massar ak la ko wër xam nan ni dëgg-dëgg président Macky Sall ngi liggéey. Yéene kaay bi naan man Gabon ga mu nekkoon 2008 xam nan ni it président Macky Sall ma ngay liggéey. Tey mu ñibbi si daal di puus Kër Massar ku ci mel ni Amadou Hott ak Aminata Assome Diatta. Te naan man Omar a nga ca l'école ya, ma nga ca daara ya, ma nga ca financement soxna ya, ma nga ca lépp loo xam ni mooy jëmbale kanam Yeumbeul Sud, waaye tam département ba yëpp. Moom Omar moomee nee na ñoom ñooy wax président Macky Sall ma ngay liggéey. Tribune yéene kaay ne ko Samba Salit, maire bu Dabali, njiital mouvement Encore Macky, nee na ñoo président Macky Sall ba weesu 2029. Ci naan opposition bi dalal leen seeni xel, ndax président Macky Sall plan Sénégal émergent gi mu taxawal faaw ñu may ko mu jeexal ko ba 2035. Xool leen la mu def ca Union africaine. Samba naan ñay bëgg yàq président Macky Sall, bëgg yàqaale it liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, El Hadji Malick Sy, Mame Limamou Laye ak ñeneen. Gis na ni seeni sët ni teeroo président. Te naan réew mii ñu nekk Sénégal, ku ko bëgg yàq sànku. Xeexoo bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko bëgg woote ci réew mi, Samba ne duñu ko nangu tey, duñ ko nangoo lëg. L'Indépendant ne ko taxawal rek yow. Coow li coow li mooy ñetteel bi mandat bu président Macky Sall. Sénégal bañ nan, Afrique bañ nan. Tribune yéen kaay naan kon kenn bëggu la, waaye nag dina nax opposition bi ba jàll. Bu ñu booloowul ñoom opposition bi tàbbi géej fa yàllaahu. Bés bi Le Jour naan ndax Karim Meïssa Wade dina bokk, ndax daa forfait. L'Observateur ne ko en tout cas parti am doxatul. Bu doon ab malade la saa si tembe, jàppal ni PDS mi ngi cib coma. Yéen kaay bi naan man saa si tembe seen candidat kenn gisu ko fara rëw. Mobilisation amatul ci Parti démocratique sénégalais. Le Témoin yéen kaay ne ko déet, barki démboo Njaay kay jànq ja.
Daje nañ, waaye dañ doon xeexoo ci seenu biir. L'Obs ne ko kaay, instance dirigeante yu PDS daal dina ñuy faatu fa yàllaaw. Professeur Alassane Ndaw ci yéene kaay bi naan saa si tembe day situation bu Karim Meïssa Wade moo gën a lëndëm néeg bu amul lamp guddi. Këriis la def. Bés bu situation Karim leeree nag, mën na ni bu Parti démocratique sénégalais mën na fa jaare leer. Waaye saa si tembe ak situation Karim bii daal dina ñuy faat Parti démocratique sénégalais, bëgg ak bañ a ci yam. Bés bi Le Jour naan maan élection présidentielle 2024 yi leeragul, ndax boo moytul Ousmane Sonko du ca bokk. Tribune yéen kaay ne Ousmane Sonko coowam la ak Adji Sarr, ña nga bëgg taxawal nag benn chambre criminelle spéciale ngir attee fa opposant ba. Critique yéen kaay ne saa si tembe mbaadu dañuy médiation. Lii xeeñ saa si tembe ci googu la coow, ab médiation la ngir coow la bañ a amub daaneel. Réew mi ko di naan maan ña ngay wax coow ak fitna de, waaye takk der yi kenn du ca ñoom. Source ne ma tegal siis ma xamal la ni porte parole bu xalif général des Layènes ma ngay yeddu Ousmane Sonko ci jàmm. Ousmane Sonko naan kon lang ma digal dinaa ko appliquer à la lettre. Waa Grand Place ne ko Mamadou Lamine Laye ma ngay xamal Ousmane Sonko naan kon ñun ñëpp kilifa diine yi ay robu avocat la ñu solal jàmm jeg dal gi te amuñu ci parparloo. Suñu devoir la ñuy def saa si tembe mooy woo acteur politique yépp nag ci suñuy maam li nu bàyyi loon ci jàmm ak salaam ñu doxalee ko. Naan kon Ousmane Sonko gëmal ni Yàlla suñu borom mooy joxe nguur, doonu leen ay noon ci réew mi, ay adversaire ngeen, soxlawu leen dem xeex ci mbedd mi ngir falu. Wool say gaa ne leen bañ gàcce gaay fal. Las yéen kaay naan laa yéen yaa ngay wax ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ci yéen kaay bi naan leen moom président Macky Sall saa si tembe dafa am yéene ma bañ bokk ci élection yi, te ku bëgg jàmm nag da ngay moytu tooñ. Yedd gi na dooree ci président Macky Sall. Walf Quotidien naan saa si tembe kilifa diina yaa ngi wax de, waaye laaj ba mooy ndax politiciens yi ña ngi leen di déglu. Tribune yéen kaay ne scène de violence nga xam ni moo am ci réew mi, Njaasaan ña ngay sàkku ci sénégalais ñu dàq lépp luy violence, waaye tam lépp loo xam ni mi ngi woote fitna. Sud Quotidien ne ma sa Assemblée nationale, waaye Yewwi Askan ña ngay dal ci kaw Amadou Mame Diop naan ko ndëgg sërëx yi ñuy tegal doy na, suñu député yi bàyyi leen. Diggante des médias ak Cour suprême daal dinañuy tàbbal géej seen bëgg-bëgg ba fa yàllaaw, ndax nag groupe des médias dafa kalaame woon CNRA bu Babacar Diagne ne dañoo def abus de pouvoir gannaaw ba nga xam ni dañu ne Ahmed Aïdara na bàyyi revue de presse ak émission yi ci kër ga, lu ko mooy ñu coupé signalu télé ba ak rajo ba. Defoon nañu ko coupé signal ba. Bougane Gueye Dany naan leen abus de pouvoir la, kalaame ji leen yoon. Tey jii yoon woowee moo ni Zik FM amoo droit kalaame, maanaam daal sa kalaame gi teguwul. Tribune Sport naan maan la ñu xam moom moo di Aliou Cissé nee na puusul paasul, beneen kaan la bëgg a indi. Waxtu woowu yéen kaay bi naan maan Barça bàjjo bi toog na, daal dinañ koy éliminer ti moom Barça. L'Observateur ne ma ndekete réew mi am na màgget yu ñuy violé, mag ñoo xam ni ay xale yu ndaw ñoo leen di sàkku, te loolee day bàyyi benn traumatisme boo xam ni maar day taali ci ñoom. Yéen kaay bi naan maan ca Louga ab soxna soo xam ne 82 at la am moo joxoñ ab xale bu góor ne moo ko sàkku. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Petites et moyennes entreprises sa ministère du Commerce, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Suñu dépendance ci blé bi day wàññeeku ba pare, dañuy gën a promouvoir li nga xam ne mooy les filières locales, te ñi koy def, ñi koy bay mooy agriculteurs yi, dañuy gis seen bopp parce que seen revenu day yokk. Naam, bu fekkee sax mbir mi jàpp na bu baax a baax, production bi dina gën a yokk ci wàllu pour wàllu céréale locale. Gis ngeen initiative yi président de la République jël pour wane toujours l'engagement du gouvernement ba mu changer appellation ministère de l'Agriculture, yokk ci souveraineté alimentaire, parce que foofu la àdduna toll. Àll mi àdduna mi ngi toll fi nga xam ne dañu war a ñun ñëpp góorgóorlu di yokk li nga xam ne moom la ñuy dundee, di fexe di produire tamit la ñuy dundee.
Mu nga consommer local, rawatina ci mburu mi ñu defam, mburu mi nga xam ne mooy sunu li ñuy bàyyee fi, moo xam mburu mboq, mburu ñebbe. Loolee la ñu bëgg taskati xibaar yi ci communiqué Mamadou Fofana.
Xam nga lu ma jaaxal ci gaañ ñoom, lan lay jaay ak jëfin nga day ute. Yéen consommer local ngeen woote, mais lan ngeen def pour nit ñi consommer local? Yow xam nga ko, mais est-ce que xam nga li wa c'est ça. Yéen da ngeen naan way nañu dimbali suñuy artisan, mais li ci ëpp seen solin costume cravate ngeen di sol. Mais bu fekkee ne ñun lii nga xam ne nii tubaarkàlla jekk ba bëgg a dee fu ne nga mën ko fa yóbbu, bu fekkee président de la République ak ay ministre am mënu leen exiger ne leen kat dama bëgg dorénavant léegi conseil des ministres costume amatu fi, boo leen ñëw sol leen tenue africaine.
Ok.
Waaw.
Ñu ko defoon bu baax si tailleur yi tax si liste yi.
Mais anam on ne le fait pas. Beneen bi, yéen a ngi wax consommer local. Waaw, dugub gi fii lañ koy bay, ngeen dem jéggaan ne ngeen yooyaay da ngeen di dem ba Russie pour jënd fa blé, indil ñu ko, imposer ko Sénégalais yi. Pourquoi?
Parce que vous y trouvez votre compte, ndax gaañ ñi nga xam ne ñoo nekk ci farine gi dañuy fay li ñuy tuddee ay taxes. Waaw, mais léegi est-ce que loolu c'est pas du paradoxe? Parce que li ngay encourager nit ñi ñuy dem di jënd blé bi muy jóge foofu di ñëw, mais blé mun nañ ko bay fii. Est-ce que xam nga ISRA nan la tuddati? Dem nañ ba saytu ba gis na ne am na ñeenti façon blé yoo xamante ne nii mun nañ ko cultiver.
Mën nañ ko bayee fii ci
Mun nañ ko bayee fii, mais lan nañ ci def? Defuñu ci dara. Mburu dugub gi, il est appétissant, il est nourrissant, mais qu'est-ce qu'on a fait justement pour valoriser ko?
Mais est-ce que sénégalais bi tamit nag bàyyi na ci xel?
Non, déedéet.
Parce que nag les goûts et les couleurs ne se discutent pas.
Non. Oui, d'accord, parce que mburu nañu tàmmoon, mais faga daga dañ koy lekk.
Mamadou Fofana, ku la tegal faga daga doo ko lekk.
Non, ah kay, lu tax ba duma ko lekk?
Ko lekk.
Dama koy lekk parce que léegi wàllum dundin, alimentation dafa changé ci àdduna. Xam nga lu tax? Parce que xam nañ ne lekk bi léegi nekk na loo xam te ne nii luy gën a indil jafe-jafe nit ki la, doomu aadama bi ci wàllum santé. Kon kay il y a un besoin réel li nga xam ne ñu ngi koy woote di ko wax ay slogan ak ñoom seen ñu koy jëfee à la base.
Simon, consommer local waru yem rek ci ay kàddu, waaye ñoom ñoo ko war a njëkk a jëfee. Loolu nga gis.
Jëf, jëf, man jëf laa gis ak nu mu mënti demee, njëkkee ci ñoom, njëkkee ci ñun, jëf laa gis. Parce que quand même il faut ñu wax ko, peut-être Fofana abordé na question bu am solo, surtout ci côté habillement bi, loolu tam ci consommer local la bokk. Mais boo xoolee comme lii wàllu mburu la ñuy wax, mais mburu mi du cosaanu Sénégal, du cosaanu Afrique. Xëy na nag ku ci nekk amoon nga sa xeetu mburu, mais mburu bii ñuy defaree blé laa bëgg a wax ne du cosaanu Sénégal. Boo jëlee yenn brioche yi, yenn pain brioche yi, mais lan la? Farine la rek bu ñu amélioré. Ñun am nañu suñu xeetu farine. Lii farine blé la, lii farine dugub la, farine mboq, farine ñebbe sax léegi am na. Farine ñam bi am na. Pourquoi ñun mënuñu gëstu loolu, améliorer ko? De tout temps nasaraan si def ñoo imposer mburoom, gëmloo ñu ne bii mooy bu baax bi, ñun tam ñu topp ko ci, looloo ñu dal. Te loolu ba fi mu nekk nii moo tax sànq ngay laaj ma mbay ndax buñ la joxoon faga moo Fofana, buñ la joxee fagadaga ndax di nga ko lekk. Mais fagadaga sunu mburu la.
Waaw.
Sunu mburu la, nañ ko améliorer.
Reggal nit.
Nañu ko améliorer. Et de la même manière, tey jii di nga gis xale boo xam ne ba ci mag ñi nga naan mburu beurre. C'est vrai que am na ay usine beurre yu fi nekk, usine fromage, usine nangam nangam, yooyu c'est implanté au Sénégal, mais seen cosaan fan la? Te koo ci defal tey jii mburoog ndambe, ñu bëri dañ la koy delloo. Il préfère dem dagg beurre wala dagg chocolat, Croissant, et cetera, et cetera, alors que am nañu suñu yëf.
Croissant.
Donc ñii peut-être ñu ngi ci combat bi, mais je pense que ñu ngi juum niñ koy defee. Niñ koy defee mooy lan? Wëlbatiku wax ak askan wi, askan wi ci boppam intégré ne ñun li ñuy béyee ci biir réew mi mën nañoo doy dund, ñu bañ ko jéggaane ca bitim réew wala ñuy jéem a toppandoo bitim réew.
Fa dëgg loolu di d'accord.
La preuve, ngoon bu jotee, mais ay fast food yi, mais gars yi dañ koy rang.
Moo fi ne.
Alors que maire baa nga ca koñ ba di jaay cere.
Pourtant noonu nañ.
Maire baa nga ca bopp koñ ba di jaay fonde, loolu suñu yëf la.
Tendance bi mi ngi inversé wu léegi, boo xoolee nit ñi. Jaay.
Boobaak léegi la taxoon ñoom ñu dem Assemblée nationale, ba léegi gisaguñ ci seeni bopp. Et c'est légitime que ñoom ñu bëgg a taxaw kanamu Assemblée nationale wax ko ba ñëpp dégg leen. Préfet nag ne du fi dal. Man tam dama jàpp ne foofu il devait reconsidérer également sa décision, parce que ay député lañu quand même, war a taxaw ci kanamu grille Assemblée nationale. Xëy na gisuma peut-être fu préfet moo mën a apprécier, mais lan moo fa mën a troubler ordre public, alors que am na yeneen rassemblement, par exemple buy session di ubbi, mobilisation ba fay am, député yi di ñëw, presse bi di am ñëw, takk der yi di ñëw, moom mooy ëpp mbooloo sax que député yi. Donc waroon nañ leen mën a bàyyi tranquillement ñu ñaxtu seen ñaxtu, wax ba Sénégal yëpp dégg leen. Mu des nag ci président Mame Diop, peut-être mu génn tam wax ak askan wi, nit ñi mën a comprendre.
Waaw, loolu am na solo, jaajëf. 8h30, Simon Pierre Faye, le sage de la maison, rédaction baa ngi lay xaar.
Jërëjëf Mame Mbaye, ñu yendu jàmm.
Ci kanam tuuti yow Mamadou Fofana, le pertinent ci tës. Voilà, laata ñuy yëkkati nag, jàppale ne Agence nationale des statistiques et de la démographie daje nañu démbaax nag association bi ëmb imam yeex ulema yu Sénégal, jëm ci wàccaayu juróomeelu recensement des populations et de l'habitat social bi nga xam ne warees nañu ko amal ci weeru juin. Ñu ànd si rajo Aïcha Ñing ci ay leeral.
Lu jëm ci juróomeelu xayma askan wi ak dëkkuwaay ci sunum réew, ANSD boole na ci imaam yeeg ulema yi.
Dañu am 32 500 agents yoo xam ne dinañ dugg ci kër yi, dinañ laajte ay questions yoo xam ne des fois ay questions personnelles la. Day am solo ñu waxtaan ak ñoom solo recensement, li mu wundu ak liñ ci bëgg, liñ ci namm, ce qui fait que ñoom dinañ ñu mën a jàppale ci préparer terrain bi.
Imaam yeeg ulema yi ne gis nañ ci seen bopp ci nañu mënee.
Ndax imaam dafay am juróomi audience ci bés bi ak goxam. Kon boog yaakaar naa ne nit ñi bu ñu ñëwee julli si, war ngaa mën a waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, yëgal leen li nga xam ne moom mooy li xew. Ñi nga xam ne sax dañoo am ngànt ba duñu ñëw ci biir jàkk ji, te yow yaay imaam, mun nga war a mën a dugg ci biir gox bi, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, xamal leen.
Bu nu sukkandikoo ci directeur général bu ANSD, mboolem ku bokk ci réew mi dinañ la ci boole. Dinañu amal ab tukkib nemmeeku ci 45 département yi ngir waajal juróomeelu recensement xayma askan wi ak dëkkuwaay yi ci Sénégal.
Jaajëf Ajaratu Aïcha Ñing. Ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon ndax Pape Mante Mboup. Borom jam si teex dugaar, Pape Mante Mboup, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire.
Na ngay tey?
Alhamdulilah.
Baa leen jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag.
C'est que boo duggee, boo daaneelul chaise, yaa ngi jaar ci kanamu caméra yi.
Waaw, yàqul dara, c'est que pression bi nga may teg la quoi. Xam nga gars yi comprendre uñu sama diggante ak yow, parce que ñu koy laajte dañoo bëri sax. Xanaa xamuñ ne sama waa ji dafa yor yu sew yoo xam ne yow non foo mu wili pand la.
Football la ñu koy dooree, équipe nationale bi. Aliou Cissé nee na de CAN 2024 moo ko tax a jóg sa Côte d'Ivoire.
Waaw, de yooyu la kàddu nag Aliou Cissé moo ngi ko yëkkati kon ñi ki démb, gannaaw bañ doon amal ubbiteeg congrès kon ay PS bi nga xam ne moo lëkkale taskatu xibaar yi ci zone Afrique. Juróom-ñaareelu édition bi nag lañ doon amal fii. Aliou Cissé ngir nag taxaw fi mu taxawoon, amaat énergie ngir nag yëkkatiwaat équipe nationale bu Sénégal ngir mu wutali kon ca CAN Côte d'Ivoire 2024, jëli nag coupe bi. Moom la nag muy rafetlu bu baax a baax taxawaay expertise locale bi, te xam ne tamit équipe nationale bu Sénégal dinañ ko gën a yaatal. Aliou Cissé, ay kàddoom, kii di Sadio Abibouka ak Malick Thioune ñoo ko tataan.
Sama envie ak sama motivation, mën naa wax ni que depuis dara changé aussi depuis le premier jour, parce que en 8 ans ici, c'est vrai qu'on a connu des bas, mais on a aussi connu énormément de hauts, énormément de satisfaction. Donc oui, pour ce qui bien sûr que ci ñoo xam ne xëy na xaar nañ ni que Aliou Cissé 8 ans yi mu fi def xëy na tax na ba amatul énergie boobu, amatul xëy na bëgg boobu, amatul dañar boobu. Nañu na seen xel dal. Waaw, sama motivation mi ngi fi. Infrastructure yi nga xam ne muy Tubaab Jalaw, muy nu mu tudd Géréw, mën naa wax ni que ay infrastructure yoo xam ne la day permettre suñu direction technique bi, entraîneur yoo xam ne ñu ngi ci direction technique bi, mën a récupérer xale yi seen club yi, toog ak ñoom, liggéey ak ñoom, jox leen benn mentalité ak benn identité de jeu. Loolu ñu ngi koy gis. Boo leen xoolee tey équipe A bi nu muy joué, ngeen xool équipe locale bi nu muy joué, ngeen xool équipe U17 bi nu muy joué, di ngeen xam ni que am na quand même tuuti similarité nu mu tudd ci loolu. Donc ci loolu lañ nekk di liggéey ak entraîneur yëpp.
Ñu waxtaanee ko septième congrès bu AIPS Afrique, ubbi nañu ko niki démb ci alxames ji.
Waaw, ci teewaayu nag kii di ministre des sports Yankhoba Diattara, mu ñëwoon nag représenté kon le président Macky Sall ci boobule nag congrès. Jàppal ne moom mi nag muy rafetlu bu baax a baax taxawaay nga xam ne taskatu xibaar yi, surtout nag ñu yëngu ci wàllum tàggatu gi, ñoo ngi koy nag amal fii ci Sénégal. Mu gis ne tamit ñoom seen liggéey tey jëlee bokk na ndax ba tax kon footballu Sénégal wala sport bu Sénégal fépp ñu koy dégg kon ci àdduna bi. Yankhoba Diattara, ñu teewlu ay kàddoom.
État du Sénégal mu ngi ci wetu Association nationale de la presse sportive pour jàppale leen ci seen liggéey, mais également ci seen activité. Te loolu aussi day wane li nga xam ni mën naa ni dynamisme mooy njaxlafu Association de la presse sportive. Ñuy def nag liggéey bu am solo, te defe naa ni c'était l'occasion nag ma revenir ci li nga xam ni mooy le rôle bu am solo bi nga xam ni presse sportive mu ngi koy def, donc ci accompagner sport bi. Ndax su sport excès fii ci niveau de développement, loolu tamit dañuy war a xam ni presse sportive dugal na ci loxoom, jàpp na ci bu baax a baax ba mu mën a egsi fii. Mais également donc occasion la woon également ñu partager avec les acteurs li nga xam ne mooy vision président de la République pour ñu am benn sport bu moderne, mais également bu performant. Sport bu performant mooy sport buy indi ay ndam. Te defe naa ni Sénégal tey toll na ci niveau boo xam ne macha Allah, rien que suñ jëlee football bi rek, mais football bi moo gën a visible, mais yeneen discipline yu bëri aussi ñu ngi def ay ndam yu am solo. Te loolu aussi dafa fekk ni président de la République ci vision Pour que ñu am résultat yu mel noonu, dafa ñu war a am ay infrastructure, mooy am ay stade ak ay, mën naa ni fi ñuy defee ay pratiques sportives yoo xam ne day mucc ayib. Te defe naa ni ñun ñëpp gis nañu investissement yi nga xam ni yëpp président la def na ko pour ñu am ay stade ak ay bërëb yu mucc ayib.
Mu nekkoon kon ministre des sports Yankhoba Diattara. Jàppal ni sax boobule congrès nag soxal AIPS zone Afrique, ñaari candidat nag la ñu am. Kii di Abdoulaye Thiam jiite nag, nekk président association nationale bu presse sportive bu Sénégal, candidat la, ak doomu Maroc bi di Mourad Moutaoukil, nekk directeur bu publication bu site M Sport. En tout cas mu nar a nekk nag jongante gu am solo. En tout cas te nag lu ci mënti am, kii di Abdoulaye Thiam gis na ne daal Sénégal tey jëlee moo am honneur nag daral boobule congrès, te nag gëm na ne kon ni ki nag samedi fas nañ ko nag kon tabu mu jiite boobule nag association. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ak sama motivation mën naa si c'est vrai qu'on a.
Yàlla def ñu sutural, ñu nekk dans une dynamique boo xam ne bëgg nañu transformer suñu dëkk mu nekk hub sportif. Amoon nañu fi ay dirigeants yu mag. Lamine Diack fii la nekkoon président I2AF, Mamadou Diagne Ndiaye membre du comité olympique. Avant Mamadou Diagne Ndiaye, gis nañ fi ñoom Youssou Ndiaye, gis nañ ñoom Keba Mbaye. Tey jii am nañu Augustin Senghor, premier vice président de la CAF. Am nañu Fatma Samoura, lire ngeen message am léegi, secrétaire général de la FIFA. Am nañu Amadou Gallo Fall mu nekk BAL, nekkoon vice président ay NBA. Donc suñu amee doomu Sénégal aussi ñu porté ko à la tête de l'association de la presse sportive, d'abord à part man jëmbu Sénégal la ñuy gën a yokk. Donc loolu moo tax nag ñun tamit africains yi bu ñu taxawee xëcc ñu nee ñu dañu bëggoon ngeen ñëw ngeen diriger, compte tenu liggéey bi ñu fi jot a def au niveau national. Ils nous ont demandé, nous avons accepté. Lu ci des nag xaar samedi incha Allah xool. Dañu ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla jàppale pour ñu mun ñu fal, en tout cas ñu diriger cette association là.
Ñu waxtaanee basket éliminatoire mondial 2023. Sénégal war a défier kon nag leader ba di Soudan du Sud tey ji si àjjuma ji.
Waaw, tey jii ci àjjuma ji kon la ñuy nag tàmbali fenêtre gu mujj soxal nag éliminatoire mondial basket wàllum góor ñi foofu ci Alexandrie. Sénégal nag fas yéene amal première sortem kon 14h30 la seen diggante ak Soudan du Sud. Sénégal nag di fàttali kon match manche aller bi ñetti ndam la ci amoon. Kon nag ngir nag lu soxal manche retour bi, faaw nag lu mu néew néew mu am ci nag ñaari victoire bu bëggee nag jàll kon ca Coupe du monde ba. Ñu teewlu ci sélectionneur national bi Ngagne Desagana Diop ak capitaine bi Youssoufa Ndoye am confiance bu baax a baax si jonganteeg tey jëlee.
Waaw, defe naa ñu ngi si lancé bu baax. Lu ñu ñëw fii depuis lundi arrangé nañu. Comme tey entraînement bi da ngay gis ñu avancé pas défensivement, offensivement. Ñu war a continuer liggéey rek, continuer li ñuy def comme lu ñu def ci suba mooy match bi. Bu ñu ñëwee pare jouer match, incha Allah Yàlla may ñu ndam. Am si yaakaar bu baax, am si yaakaar bu baax. Bu ñu amoon yaakaar sax, xam nga ñu ñëw gëm nañ ne incha Allah bu ñu ñëwee fii pour gagner trois matchs la. Te les gosses xam nañ lu ñu war a def, liggéey nañ ci bu baax ci 4 jours yi. Dem naa ne incha Allah dina baax.
Ñun ñëpp pare nañ. Xam nga di wax rek comme ça suba supporter yëpp ñëw supporter ñu, incha Allah ñu am victoire ci kaw Soudan du Sud. Bon, di leen wax rek merci beaucoup. Ñu ngi gis message yi, ñu ngi gis support yi, ñu gën ñu supporter rek, ñaanal ñu am ndam, ñetti victoire, incha Allah demaat coupe du monde pour une troisième fois d'affilée.
Ñu waxtaanee JO de la jeunesse Dakar 2026. Ah, fu mel ni kon nag Dakar noppi na ngir dalal événement bi.
Waaw, xam nga nag yàggatul dara kon fii ak 2026 li ci des nag daanaka boo koy xayma 3 at rek moo des. Tax na kon kii di coordonnateur bu comité d'organisation bi bu Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 di Ibrahima Wade di xam ne daal fu mu toll nii Dakar nag noppi na ngir dalal kon yooyu la compétition, te nag lu soxal organisation bi dañuy wéy nag di ko waajal. Moo ngi yëkkati yooyu la kàddu kon nekk ci ouverture du congrès bu AIPS zone Afrique bi. Mu jàpp ne sax kii di CNOS ak AIPS da nag faw ñu lëkkale joxante loxo ngir nag gën a mën a jëmal boobule activité muy événement wu JOJ Dakar 2026. Ñu teewlu ay kàddu ko kii di Ibrahima Wade.
Parce que permettre nañu seen naataango yi nekk ci Afrique ak ñenn ñi nekk ci bitim réew xam ni tey jii Sénégal mu ngi ci phase préparation bu dëgër, bu ànd ak sérieux, ànd ak rigueur, te gëm ñu gëm ni incha Allah dinañ ci yegg. Ba ñu waxtaanee tam ñu ni pour presse sportive dafa am solo, ñun xam nañ ci dara ci wàllu Sénégal, waaye comme Sénégal day organiser pour Afrique, presse sportive africaine war nañ ko impliquer. Ba tax na am na benn déggoo boo xam ni fas nañ ko yéene càmbar déggoo ci pour AIPS Afrique ak comité d'organisation Jeux olympiques de la jeunesse, ñu xool nan la ñuy lëkkaloo pour que wàllu bi nga xam ni presse sportive moo ko war a dox en Afrique pour wasaare xew-xew bi, waaye itam yëgal àddina bi yëpp li war a xew, ñu jaarale ko ci ñoom. Donc dëkk lëkkaloo boobu danañu permettre ñu mën a liggéey bu baax ci li nga xam ni mooy guléet mu am ci Afrique.